مدينة العلم حق قدره ومقداره العظيم. Wa ba'du, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Gannaaw sant Yàlla ak julli ci Yonent bi, ñu ngi ndokkeel mbooloo mi bu baax, waaye ñu ngi leen di ndokkeelee Seydina Muhammad, di jiital ci ndokkeel bi ak nuyoo bi ak ziyaar bi ki nga xam ne moom la Yàlla jiital ci jotaay bi, muy sëriñ bi baax bu tedd bi war a taxawee jotaay bi. Yal na Yàlla yokk la. Di ndokkeel képp ku fi teew, rawatina zakiruna yi, ñoom ñoo ñuy tuddal Yàlla ci bayit yi nga xam ne moom la bàyyi rab jëmale ko ci Seydina Muhammad. Di ndokkeel tamit ki nga xam ne moo organisé lii. Man ci programme la jógee léegi, waaye maa ngi ndokkeel ñi ma ànd ak nii, muy Seydi Mamour Touré ak Malick Ba. Di nuyu ñi ma fekk fii, ñoom Amad, ñoom Alaaji, ñoom Aliou. Maa ngi ndokkeel ñëpp rek ak Modou Kabir. Tant bi ki ciy déglu du man, waaye képp kuñ ciy déglu Seydina Muhammad lay déglu ci yow. Yonentu bi nag moo tax ñu tànt tant bi. Yonentu boobu nag, ki koy tagg dàq koo tagg ñëpp mooy Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye. Moo tax ñun buñ teewee fii nekk ay taalibe Mawlana Cheikh al Islam, war a tagg Seydina Muhammad, xam nañ ne dana neex te xam nañ ne dana leer. Moo tax ñu ngi leen ciy ndokkeel. Wax naa ma ne ci programme laa jógee léegi, waaye jotaay bi tey moom ma ci war a ñàkk a ñëw. Képp ku ma fi gis te xam, da nga xam ne man maa war a ñëw ci jotaay bi. Sëriñ bi ci organiser jotaay bi, man ak yaayam ñu bokk ndey ak baay. Man maay nijaayam, sama yaay mu nga ne toog, def ay effort yu bëri pour ñëw ci jotaay bi. Ndaw la, Yàlla Yàlla def ko mag. Kontaan naa ci moom bi ma ko gisee ci ëtt ak Mawlana Cheikh Islam. Gis nga Baye Niass,